Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Sénégal, mbokki àdduna. Maa ngi nuyu kenn ku nekk turam ak santam, di ñaanal kenn ku ne suma kàddu yi fekk ko ci jàmm, di ñaan jam ngeen ñaanal ñu jàmm jooju sax ci ñun. Di yëkkati ay kàddu rek, di kàddu ndawu Sénégal, di kàddu doomu jullit, di kàddu nit koo xamante ne jàpp na ne réew mi dañ ko bokk te dañ ko war di waxtaane. Sama kàddu tey yi nag dafa nekk ay kàddu naqarlu li nga xam ni ñenn ci ñun dañ nekk di ko dund jamono yi. Du kàddu jàmbat, du kàddu jooytu, du kàddu triste ni ko nenn ñi di waxee, même bu fekkente ne kanam yi gis nañ ci loolu, mais kàddu taxaw seetlu la lii ne di am suñu réew, particulièrement di dal ay doomi Sénégal yi nga xam ne jamono ji may wax ak yéen ñu ngi ci grève de la faim. Naam, yëkkati woon nañ ci ay kàddu jamono yi passé, wax ci kaawu Ousmane Sonko, nga xam ne dara changé wul ci situation ba tey, mu ngi doy waar, mu ngi jaaxal ay mbokkam, mu ngi jaaxal ay jegeñaale. Waaye ñu ngi déggati itam ku mel ni Cheikh Bara Ndiaye, ku mel ni Hannibal Djim, ñu mel ni ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne waxtu bi may wax ak yéen ñu ngi fële ci réanimation, ndax seen wér-gi-yaram dafa sutante lool ba seeni mbokk tiit lool. Ah, loolu nag ñun mënuñu cee tànqamlu, te dañuy taxaw yëkkati ay kàddu di laaj ba xam ndax Sénégal yépp ñoo bokk yëgandoo lii jot di am, wala ndax dafa am ñoo xam ne dañoo yëgagul. Parce que nag du caaginu dañoo bëgg nit ñi bañati dund, bañati lekk, bañati naan, waaye nag faratay ay bakkan yu ne ci diggante war naa soxal kenn ku nekk ci ñun, ak lu ñu war a mën a jote, ak lu ñu war a mën a tàqale, ak bépp politique bu war a mën a am suñu diggante, ak noonoo bu war a mën a am diggante nit ak nit. Bu ñu demee ba ñu ne ay sénégalais ci seen taxawaay ak ci seen xeex ak ci seen liñ leen teg ci lu metti dañoo décider def grève de la faim, ba ñu jële leen ci loxoy garde yi ñu leen yoroon, yóbbu leen ci loxoy docteur, ñu continuer di wéyal grève boobu ba docteur yi jaaxle ci ñoom ba jële leen ca urgence yóbbu leen réanimation. Boobu nag mbokk yi war nañu taxaw seetluwaat, war nañu xool ndax ñun sénégalais yi, sénégalais yépp lay waxal nag ak sénégalaises yépp, ndax ñun ñépp bokk nañu yëgandoo ni jamono ji may wax ak yéen am na ay sénégalais yoo xam ne ñaanuñu ko Yàlla, waaye waxtu bu ne mën nañu leen tàggi. Dina am ñu ne ma am na yeneen sénégalais yoo xam ne ñu ngi ci réanimation yi te yóbbuñ fa seen bopp. Am na yeneen sénégalais yu nekk ci hôpitaux yi, am na yu nekk ci morgue yi, am na ñu nekk ci cimetière yi. Mais ñii de lii tax ñu sauvé dafa des tax ci loxo doomu aadama, ndax ñi ne ci hôpitaux yi feebara leen fa yóbbu, ñi ne ci réanimation yi natt moo leen fa yóbbu, waaye ñii dañoo xiifal di def grève de la faim, di ñaxtu liñ leen teg ci lu metti ba dakkal lekk ak naan ak lu war a mën a metti. War nañ leen a mën a bàyyi njëg négandiku ngir ñu sauver seeni bakkan. Waruñu leen a mën a tànqamlu. État warut a mën a teg doole ci ñoom ba ne leen ay la yéwén, li ma bëgg rek moom mooy am. Seen grève de la faim bi bu ngeen ci demoon ba faatu itam duñ dellu ginnaaw suñu loxo. Surtout nag Cheikh Bara Ndiaye, état du Sénégal ci yoonu ministère de la justice dañu ko jàppalu, bien sûr mu jaar ci loxoy procureur. Kii di àttekat bi di juge bi daal di koy may bàyyib nëgëndiku, liberté provisoire. Procureur daal di ci bañ, taxaw opposé wu ci. Mbokk yi, damay laaj, procureur moom liggéeyam xanaa nekkalu fi askan wi? Procureur xanaa moom lii muy def du pour ñun ñëpp la ko boole defandoo? Kon procureur su fekkee askan wi lay liggéeyal, juge bi bokk ci askan wi, jàpp ni Cheikh Bara Ndiaye mii Mën nañ koo bàyyil négandiku, may ko liberté provisoire. Lan moo war a mën a tax procureur def ci opposition ba tey Cheikh Bara Ndiaye ba bakkanam nekk ci loxo xottu gerte? Mbokk yi, ñun Sénégal, est-ce que ñu ngi seetlu ñun réew mii ñu nekk di ñu dunduloo? Est-ce que ñun ñu ngi bàyyi xel lii ñu nekk di seetaan di ci doon ay complice? Est-ce que ñu ngi koy bàyyi xel? Cheikh Bara Ndiaye, nit mën nga gis sax ay nit nga ne seen wax dafa dëgër, seen wax dafa day xupp, mais Cheikh Bara Ndiaye, ku ko xam, xam ko ci sellal, xam ko ci yiw, xam ko ci dali wax, xam ko ci sax ay wax yu xoromu, ndax même analyste politique bi muy def, daf koy def ci ay kaddu yoo xamante ne bépp doomu aadama bu ko dégg da nga ci sax ree, jër ci njëriñ, jële ci njëriñ. Waaw, kooku yore ay taalibe, yore ay njaboot, nekk taalibe Cheikhul Khadim, kooku nekk doomu Sénégal, ne ci liggéeyam, ne ci paj mi, ne ci seet mi, ne ci ñaan mi, ne ci leneen ak leneen. Kooku, mbokk yi, procureur bu wañee loxoom bañ koo bàyyi mu jàll, kooku lan lay jëriñ yéen sénégalais yi, ñun sénégalais yi ñu doon? Jëloon nañ ay portable am, jiñ ko ay mbir, juge bi delloo ko ay portable am, wëlbatiku may ko bàyyi ndigandiku. Loolu dama yaakaar ne man dama wóolu sénégalais yi, man dama yaakaar ne sénégalais yi yëguñu lii. Dama yaakaar ne sénégalais yi coow li dafa bare, riir bi bare, ba léeg-léeg dañuy fàtte yenn yi. Ku mel ne Hannibal Djim, biñ ko toppeeg léegi ay weeri weer la, teg ko loo xam teguñu ko fenn, muy def grève de la faim. Lan moo tax bracelet yi ñuy takkal nit ñi nga xam ne dañ ne cott ne jonn dara jotu leen, dañoo wér, lan moo tax mënuñu ko takkal ñii di grève de la faim te wàcc la ñu dem seen kër dalaat ba seeni xel dal, ba ñu récupérer, gisaat seeni mbokk, ba dellusiwaat ci askan ñu doog leen a delloowaat yoon, bu fekkente ne dañ leen war a delloo ci yoon? Mbokk yi, ñun dañoo fàtte ñun ni ñun réew mi ñun dañoo jaayoon suñuy maam, dañoo jengoon suñuy maam, toroxal suñuy maam. Ñun loolu dañ koy fàtte. Ñun dañuy fàtte ni àdduna mu ngi ñuy seetaan. Dañuy fàtte ni ñun àdduna bi yëpp ni ñu dañ naan ñii nègre yii, ñii africain yii, ñii noir yii, ñii sénégalais yii, ñoom ñooy defante seen biir loo xam ne démb ñi ko doon def seeni maam sax dañ leen doon woowee ay esclavagiste. Mais ñoom ñoo bokk benn der, ñoo bokk benn xeet, waaye bëgg ay nguur, bëgg ay teraanga àdduna moo tax ñuy tegalante seen biir loo xamante ne, mbokk yi, dara jaru ko fi ci àdduna. Nañu bàyyi Cheikh Bara Ndiaye mu ñibbi. Ki mel ni Nit Dof, Nit Dof nekk na nit koo xamante ne rappeur la, Mortala Gueye. Mortala Gueye dafa yëkkati ay kàddu, xolam bu futt, xolam bu metti, dafa wëlbatiku jéggalu. Mbokk yi, ñun ban njiit la ñu am, ban gouvernement boo xamante ne moom du baale? Yéen sénégalais, ñun ñëpp dañuy xëy suba ba ngoon di bàkkaar, di jéggalu ndax Yàlla baal. Nit ku def heure wax kaddu yoo xamante ne jàpp na ni tegginuwul, mu wëlbatiku yëkkati ay kaddu jéggalu, kooku la ñu jël ba léegi teg ko ci kaso bi. Ay weeri weer a ngi nii. Ñu ne ñun dëkku aji ngëm lañu. Nit ñi di xëy di dem ci jumaa yi, ñii di xëy di dem ci église yi. Ñun ban xeetu askan lañu? Lépp nag ñu bëgg ko làq ci mbiru politique, lépp ñu bëgg ko justifier ndax ñii dafa am fu ñu faree, dafa am lu ñu bëgg, dafa am lu ñu yóotu. Yëkkati ay kàddu yu diis, ay terrorisme. Dem nañu ba bëgg nguur war na mën a tax ñu ne dëkk bi dafa am ñu fi bëgg indi terrorisme, ñoo xamante ne bi ñuy xeex masqué wuñu, kàggule wuñu, danoo taxaw ci espace public bi, bokk ci parti politique, di def ay doxu ñaxtu. Askanu Sénégal nag, aduna mu ngi ñuy bëgg a yeey. Ñi jaayoon suñuy maam ñu ngi bëgg a kontaan, ñi jéngoon suñu ay maamaat ñu ngi bëgg a am lu leen neex, ñu ngi bëgg a wax ni ñun ndekete ñun lii, est-ce que du lii lañ yeyoo woon? Ndeke ñun, est-ce que du lu nit def rek ñun mérité nañ ko? Est-ce que ñun du lii moo tax ñun tubaab yi yab ñu, naar yi yab ñu? Est-ce que ñun du lii moo tax ba tey mënuñoo développé wu? Est-ce que du lii moo tax ñu jàppee ñu ay xale yu tuuti di ñu wax fan lañ war a def suñuy koppar, fu ñu ko warul def, ñaata la ñu war a leb, lu ñu war a def ci éducation, lu ñu war a def ci leneen ak leneen? Ndax suñ ay jikko, suñ ay jikko jiit, suñuy jikko ñun tamit askan wi, parce que ñun dañuy teg lu metti doomu aadama, ñun ñëpp ñu daal di toog noppi, ku ne naan eggeegul ci man, ku ne naan sama yoon nekku ci, ku ne naan du samay mbir. Moo nañoo bokk suñu Sénégal. Benn réew développé wul noonu. Ku leen ko wax nax na leen. Ku leen wax ne réew mën naa dem te jàpp ma ne bu ñu nee ciixit sama moroom naa jóg taxaw ci, ndaxte bu ñu jógee ci moom mën nañoo ñëw ci man. Ñun ñoo bokk suñu réew mi. Bu ñu nee le Sénégal, kenn du wa lim tur, le Sénégal la ñuy wax, les Sénégalais la ñuy wax. Kenn du wax le premier, le deuxième ba le 17e million de Sénégalais. Le Sénégalais la ñuy wax, les Sénégalais la ñuy wax. Kon nag mbokk yi, War nañu bañ lii di am, war nañu taxaw yëkkati suñu ay kaddu, organiser wu nag, ndax bu ñu yemati nag ci yëkkati suñu ay kaddu, ndax kaddu yi doyul boobu ba léegi ñu ngi koy yëkkati. Waaye bu fekkente ne bàyyiwuñu Cheikh Bara, bàyyiwuñu Nit Dof, bàyyiwuñu Hannibal Djim, bàyyiwuñu jigéen ña ca Campanal nga xamante ne sonn nañu, ñoom Fala Fleur, ñoom Amidia, ku lim juum, ku lim juum, ñoom Diop Taïf nga xam ne barki démb bi filmé dong lañ doon def ci Rëbës bi ñu jàpp leen, te pourtant barki démb bi Xuwaan di génn Rëbës am na ku ko filmé teg ko te kenn jàpp ko, kenn jàpp ko. Bu ma yeboo ni wax dëgg Yàlla jot na nag ñu organiser wu, jot na dëkk bi am na ay association, am na ay kuréel, am na ay parti, du ay feru ay Pastef, am na Yewwi Askan Wi, am na lu ne. Jot nañu déposer ay demande, teg ko ci yoon, jaarale ko ci yoon, jàpp bis ñun ñëpp ñu dajaloo wàcc ci Sénégal, woon Sénégalais, woon àdduna ni ñun kat bokkuñu ci askan wii nga xamante ne dañoo toog noppi di seetaan ñuy lor ak di nasaxal ak di tumurankeloo ak di toroxal seen ay moroom. Ndaxte nag jekkul ci sunu der, jekkul ci sunu askan, jekkul ci sunu xeet, amul benn nguur bu ko jar. Kon nag ñi mën a wax nañu wax, ñi nga xamante ne waxoon nañu bu ñu xàddi nañu waxaat. Waaye bu weesoo loolu, kenn ku nekk na nga ko def sa mbiru bopp. Sénégalais nañu bàyyi di tànqamlu. Cheikh Bara Ndiaye li muy dund, wax dëgg Yàlla, ku ko waxoon 10 at ci ginnaaw dina ko nudu dëgg la gëm. Dafa am wàll ci Sénégal, am sañ-sañu far ànd ak ku ko neex ak ñeneen ñi ma fi lim ñépp léegi, ku nekk ci ñoom dangaa am sañ-sañ boobu. Kon wax dëgg neex Yàlla, jot nañu libéré leen, bàyyi leen ñu ñibbi seen kër yi. Te jot na itam ñu bàyyiwaat xel kii nga xam ne moo waral loolu yépp, mu jëmm jii di Ousmane Sonko, nga xamante ne wax dëgg Yàlla jamono jii mu ngi ci jamono yu metti, di dékku lu metti, di dund lu metti, loo xamante ne man de du ma wax ni Sénégal jaralu ma ko, waaye jàppoon naa ne nit du nangu di dund lu metti ba egg fii ndax bëgg réewam. Ousmane Sonko tollu na foo xamante ne ñaan nañ ko barki démb na bàyyi grève de la faim bi, mu jàpp ne gor yi ko jiitu xeex ba faatu, gor yi ko jiitu bañ nooteel ba taxaw seen taxawaay, moom mënul dellu ginnaaw ci loolu. Kon nag gannaaw wax na loolu te bakkan di doo am solo, ñun ñoo war a jóg taxaw ñaan mbaa exiger, ñaar yooyu rekk am, ñaan mbaa exiger Macky Sall bàyyi ko mu dellu ci këram, dellu ci ay mbokkam, parce que nag bakkanam dafa am solo ci Sénégal, ni yeneen bakkan yi ma fi lim yépp amee solo, waaye njëriñam ak taxawaayam dafa am yaakaar bu ci lalu. Yaakaar boobu ak xale yi nga xam ne bu ñu gisee jëmm Ousmane Sonko gi ree, bu ñu gisee naataalu Ousmane Sonko seeni xol bég, wallaay mbégte yooyu ak ree jooju war nañ ko sàmm, war nañu góorgóorlu ba fexe ba mu bañ a mukk nekk ay jooy, mu bañ a mukk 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 nekk ay naqar. Loolu nag kenn ku nekk suñu da ci am responsabilité. Bu ci kenn xaar sa moroom, bu ci kenn ne Pastef la, bu ci kenn ne Yewwi la, Sénégalais yépp ci béréb bu ngeen mënti nekk, bu seen béréb bu liggéeykaay muy seen béréb bu daje, war ngeen a mën a taxaw dugal ay demande d'autorisation de marche. Moo xam yéen a ngi ci liggéeyukaay marché yi, moo xam ci jaaykaay yi, moo xam ci organisation yi, moo xam ci mbiru xale, moo xam ci mbiru mag, yéen ñëpp kenn ku nekk ci yéen ay doomi aadama ngeen, ay sénégalais ngeen, te bëgg ngeen Sénégal gu taxaw. Kon kenn warul xaar, du politicien, du syndicaliste, du kenn ku war a xaar sa morom. Ku nekk da ngaa war a bay sa waar, da ngaa war a taxaw ngir ñu libérer Ousmane Sonko, parce que jamono ji lii muy dund te dara tegu ko lu dul taxawaayam ci Sénégal. Ñun ñi ñëpp kenn ku nekk ci ñun am nga ci part de responsabilité, parce que mës nga koo wax defal, mës nga koo wax waxal, mës nga koo wax yow la, mës nga koo taxaw taxaw boo xamante ne ba tey jii gaa namm naa ne xol yëpp nga ko taxaw, parce que yéen a ngi koy ñaanal, yéen a ngi koy fasaaleel, yéen a ngi koy yéeneel, yéen a ngi ko wékk suñu Yàlla, suñu borom, moom it ci Yàlla la ko wékk. Waaye nag dafa jot ñu taxaw def yëpp mbiru nit, dañu bàyyi Yàlla mbiru Yàlla, mais mbiru nit mooy xam ngeen lan, ñoo bokk àdduna bi, ñoo bokk Sénégal, ñoo bokk li ñu bëgg. Lii di dal ci kaw suñu moroom yi, suñu frères yi, suñu sœurs yi, nañu yokkati suñu kàddu ngir mu dakk balaa làmbaay di wees wala balaa lu ñaaw di am, parce que nag bu lu ñaaw amee ñun ñëpp ñooy bokk rus. Te nag wax dëgg Yàlla, gàcc gi bëri na ci réew mi, naqar gi bëri na ci réew mi, te réew mu bëgg a développé wu du lalu ci kaw gàcce ak ci kaw naqar. Ngeen jéggal ma nag ci kàddu yi.